Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV. Xibaar yi ci gàttal, ñu doore ko ak ki nga xamante ne moom mooy maître Clédor Ly, nekk avocat kii di président Ousmane Sonko, di njiital Pastef. Moom maître moom kat yëkkati na kàddoom rek, bu ñu sukkandikoo ci journal L'As, daal di wax rek daal ne procès bi nga xamante ni jàpp nañ ko le 16 mai ci diggante kii di Ousmane Sonko ak kii nekkoon masseuse ca Sweet Beauté, ñu gën ko xam ci Adji Sarr. Nee na procès boobu kat daanaka du am benn yoon. Li ko waral nag du lenn rek lu dul am na lu mu teg ci loxo nit ñi, ndax nee na daal foofa ca chambre criminelle bu Ndakaaru Njaay nemmeeku nañ ne dafay obéir rek yoo xamante ni dañ ko koy jox, muy ay ordre yoo xamante ni daanaka rek teguwul fenn. Ba tax na niki le 16 bi daanaka rek lii di procès du am benn yoon, ndax kat loolu la moom maître Clédor Ly daal di leeral. Ci noonu ñu nemmeeku ne la mu xamle waat du lenn lu dul kii di Ousmane Sonko di njiital Pastef fas yéene bokk rek ci élection présidentielle yu 2024. Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci wujjeeg politique gi, lu ñu mënti def dinañ ko def rek ngir fas yéene daal di koy écarter, wala sax fas yéene rek tëgg tegal ko ay ndëgg sërëx yoo xamante ni dañuy fexe rek ba daal di koy éliminer, du bokk benn yoon ci élection présidentielle bu 2024. Waaye ñu moom rek, bu ñu sukkandikoo ci moom, ñu jàpp ne lii di procès bi nga xamante ni mooy le 16 mai, wax na daal ne du am benn yoon foofa ca chambre criminelle. Mbokk yi, mi la moo nekkoon li gënoon a fës ci seen xibaar yi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen, incha Allah.